Victime yi de 2021 à 2024 tey.
Mooy xale bi nga xam ne moo ñàkkoon bakkanam ci année.
Kii mooy waajuram bu góor. Père, maa ngi lay nuyu, baal ñu tur bi ak sant bi rek.
Man la Oumar Gueye, dëkk Diamaguène Sicap Mbao, di père des victimes Massiré Gueye, 2021, si les 13 morts quoi.
D'accord.
Moom moo nekk première victime ci.
Parce que boo xoolee cinquième, troisième victime yi, waaw, moo ci gën a nekk xale.
Diamaguène.
Diamaguène Sicap, moo amoon 15 ans yi.
Waaw, bés bi yéen a ngi ko doon xaar, lan nga siy wax?
Waaw, bis boo gisee bis bi waruñu koon def bis bi parce que dañoo war a laaj ñun suñu xalaat. Suñu xalaat mooy lan? Mars lañ ko doon def, waruñu koon def bii. Parce que nit ki tamit booy jàppale nit ay dee defal, da ngay xool bis bi nga xam ne ca la affaire ba amee woon, nga def ko ca mars ba, recevoir famille des victimes yi, recevoir ñu indi fi grand théâtre fii pour foowukaay la, pour ambiance. Ñun foofu ñu ambiance, dañoo am ay naqar. Mënoon nañoo woo primature wala mu woo ñu ministère, ñu toog famille des victimes yëpp, mu toog wax ak ñun, mu xam lu nekk suñu dënn ak lu nekk suñu xol. La ma waxoon bee passé rek, dañoo tuur ay deret yoo xam ne Sénégal boo gisee boobu ba léegi stabilité wul. Deret yi ñu tuur, dañoo war a toog wax ak famille victime yi, invité leen ba ñu ñëw toog, ñu wax ak ñoom fulla ak fayda, moo gën ñu indi ay grand théâtre nii, ñëpp di ñëw di toog di xool, te loolu du yoon.
Woote bi am na solo, mais est-ce que du waxtaan bi moom?
Non, wax woote bi du woon fii. Ñun ñoo deele, kan moo deele? Ñun ñoo deele. Ñu deele kenn nañ leen woo recevoir leen présidence wala feneen. Boobu ba léegi kenn recevoir ñu, golo gu nekk recevoir nañ ko. Ñun duñu ay jàmbur, ñun ay citoyen lañu. Ñun faraluñu kenn, xam luñu ku ñu faral, suñu doom yi dee la ñu faral, parce que dañoo war a justice bi war a def eggali liggéey mu liggéey bi gaaw. Ñun fu ñu toll dañoo sonn, heure bi doon na fekk ñu recevoir ñu bu yàgg, wante kenn recevoir ñu. Léegi ñu war léegi dañ ñu dajale ñëpp indi leen ci grand théâtre. Grand théâtre pour faral, pour ay foo la, ay waxtaan, ay xawaare. Ñun foofu ñu waxtaanuñu, journée des victimes la. Kon nag dañoo waroon bàyyi ba mars, chaque mars dañ koy def, ñu bàyyi ba mars, bu ko defee Sénégal àdduna bi yëpp yëg ko. Man farfarloo ma ànduma kenn, waaye damay wax dëgg laa te Yàlla tax. Dañoo waroon recevoir bu yàgg la woon. Tey jii man mi dama liggéeyoon, ñu soog ma ko wax, di ma jox ay, di ma taxal ay barasa.
Waaw, mais boo duggee li la métti, xëy na boo jana Ousmane Sonko di nga ko mën a wax.
Duñ la ko may, duñ la ko may, parce que Ousmane Sonko ba mu soxlaa réew mi, ñu ñëpp a jug xar suñu tànk tubéy, rey suñu bopp, ñëw na suñu kër, gis nañ fi ñu dëkk. Man si bâtiment laa dëkk bu eggagul boobu ba léegi maa ngi ci nekk. Waaye xam nga nit ki bu la xeexalee, yow amoo koo xam ne sa taaw la. Man ko mooy sama premier doom, moom laa njëkk a gis. Keroog ba mu génne àdduna, sama faaru càmmoñ bi dafa mel ni dafa rës. Boobu ba léegi ma boole lu ma neexal, lu ma naqaree. C'est beau lu ñu def tamit carrément, kenn werante ko, wante dañoo bëgg ñu woo ñu, ñun neen la ñu toog recevoir ñu, ñu waxtaan.
Mais ñoom am nañ ay jéego ñu jotoon def, parce que am na koppar goo xam ne génne woon nañ ko sédd leen si ñenn ñi nga xam ne dañoo jotoon tëdd kaso, ñenn ñi nga xam ne également buum nañ leen, muy milliards yi nga xam ne séddale ko 10 millions ñi nga xam ne dañ see ñàkk seen bakkan ak koppar yoo xam ne également yow jotoon nga.
Waaw, nuñ ko defee.
Waaw.
Dafa des si mooy lan? Dafa am ñoo xam ne fu mu toll nii justice bi dafa am loo xam dañ koy sooxate ba pare. Fu mu toll nii tribunal yi ngay dem sax pour ay yenn kayit yi, da ngay dem ñu naan tey suba, ngoon ginnaaw suba. Am na ñu jot, am na ñu jotul. Kon nag dama bëgg ñu jotul ñi nañ ñu jot ba pare nag ñu teg leen ci bon état, parce que kër yëpp tas na. Koo gis muy dox di dem nii, naqar dong lay doxee. Tey jii dem na ba yóbbu ñu Màkka, ba njee Màkka ñëpp dañ ko ñaanal. Xam nga ñaanal mooy lan? Sénégal am jàmm.
Boobu si lan la bokkoon?
Waaw, parce que boobu dañoo xëy ñoo dañu leen yóbbu Màkka.
Waaw. Yéen ñi nga xam ne seen i doom dañ leen a buuma.
Ñun suñu doom yi dañoo buum.
Waaw.
Ñu yóbbu ñu Màkka. Dem nañ ci ba man damaa toog dañu jox ma billet, damaa toog ñu jox ma billet. Waaw, bañ ma joxee billet tamit ma dem. Ñun dem bañ demee ñaanal nañ Sénégal si jàmm ak salaam. Sénégal na am jàmm, waaye nag jàmm ji lu koy lar, famille des victimes dañ leen woo recevoir leen. Président de la République da leen war a woo recevoir leen, indi leen pare, ñu toog wax ñun ñoo liggéey Sénégal ba ñu toog ñoom. Kon dañoo war a jox ci respecté ñu woo ñu. Ñun duñu ay malo, ñun duñu ay malo de. Ba ñuy xeex depuis ab Senghor, fin Senghor ba Abdou Diouf ba fu mu toll dañoo xeex. Kon xeex boobu ñu xeex ba tey jii, tey nag ñu dem ba suñu doom jigéen ñi si àdduna ñu ñàkk seen deret. Kon dañoo war a woo recevoir ñu, dañoo war a recevoir ñu, wante woo ñoo woo di sa ay grand théâtre fii.
Avant grand théâtre aussi, justice daana initier ab enquête, maanaam woo ñi nga xam ne voilà.
Justice bi Woo nañu.
Waaw.
Ñoo ngi def ay enquête.
Waaw.
Waaye nañ baral seen loxo.
Ok.
Nañ baral seen loxo. Ñun suñu sañoon kenn duñu gën dëkk. Sénégal dëkk jàmm la, te ñun si jàmm la ñuy dox, ci moom la ñuy wax. Wante lu ma gënoon a bëgg bëgg bëgg, nañ ñu recevoir. Mën nañ presque 80 nangam personnes, 5 minutes mu war a recevoir, ku nekk wax xalaat ak ku nekk lu nekk sa dënn, soulagé ñu mu jeex, ku nekk dëkk si leneen. Waaye boobu ba léegi da ngay dégg fi tey suba ëllëg, parce que lii dañu war a rassembler ñu woo ñu fenn foo xam ne. Wante tey ñu woo ay àdduna dajal leen fii. Bañ koy doon def 2021 fu ñu demoon Casamance, journée de fa lañ ko defee woon, mars ba. Kon la moo tax mars bii di mars ngi ñëw, nañu programme ba mars. Bu ñu bàyyee ba mars ci lay gën a neexee, ci lay gën a amee pause, ci ki lay sa nit ñi seen xel delluwaat ci, xam nga ñu wàcc waat kaamil ñaan. Waaye ñu indi ñu fi nga xam ne fi la ñuy fooyee. Ñun foofu ñu passé nañ fi ñu fooyee.
Ku ñu bëggul woon xamal daf ñuy xamal, te am na loo xam ne sutura la. Ñu dañoo
Da ngaa jàpp ne dañu la waroon wax waxtaan si secret, waxtaan boo xam ne seen biir.
Si secret, waaw kay, woo ñu recevoir ñu.
Waaw.
Ñu toog wax, ku nekk mu laaj la sa xalaat, ñu xam nii la. Waaye ñun su ne nii la ma doon wax rek barki démb, deret moo tuuru Sénégal, te suñ sañoon deret du tuuru, te deret bu tuuru ku ñu doon xeexal Ousmane Sonko la ñu doon xeexal. Sama doom ba bañ na ko foo waxee mu ne ñun Ousmane Sonko la ñu wax. Kon am na loo xam ne sëñ bi ñun bëgguñu ku ñu jox, ñu soxlawuñu xaalis, soxla ñu leen, ñun bëgguñu ku ñu neexal. Xam lañu bëgg? Woo ñu yëg ñu xam ne ñii kat ñoo taxaw ba Sénégal gi tey ñoom ñu jël nguur gi ñu nekk nii tey ñu stabilité. Ah, ñun loolu lañ soxla, nañ ñu woo ñu toog ak ñoom waxtaan ak ñun. Suñu kër yi, suñu jabar ñii feebar nañu, suñu papa yi ñii feebar nañu, te boobu léegi dëkk bi dara doxul. Xam nañ la moo tax doxul, dañoo tuur deret, te deret fu mu tuuree si dëkk il faut nga xool ñi ngeen tuur, ñi ñu tuur seen deret, ngeen dem waxtaan ak ñoom, defal leen.
Mais bëgg nga ko xam, bëgg nga xam ku rey sa doom aussi.
Man fu ma ko xamee tamit du ma ko baal, su ma ko xamee du ma ko baal, na ma ko reyee laa koy reyee. Man amuma dem te ñëw, man ma dee yàgg, damay dox nii rek, dee naa bu yàgg. Su ma xamoon ku ko rey dama koy rey, ma dugg ci kaso bi. Kaso bi fi mu ne nii retraite la rek, man fi mu ne pare retraite naa, am naa ñu ay doom yu mag yoo xam ne mën naa leen gis, wante l'essentiel ka rey sama doom ak ka rey ñeneen ña, ñun groupe lañu, groupe lañu, te ku ma xam ku ñu rey doom dinaa ko rey man.
Monsieur le maire.
Waaw.
Jërëjëf monsieur le maire Djamil Sané. Donc maire, monsieur le maire, deux mots s'il vous plaît, c'est important. Vous êtes en direct, hein? Nous sommes en direct, s'il vous plaît, monsieur le maire. Monsieur le maire Djamil Sané moom mooy romb noonu. Donc grand jegel grand ex détenu nga yow.
Man duma ex détenu Sonko.
Jegal.
Man maay Fallou Fall boobu gars yi doon wër.
Waaw, on se rappelle bien.
Fallou Fall bi gars yi doon wër héritage. Man maay doomu sëtu Senghor bi ñu nëbboon Fatick. Maa nekk nii taxaw dëkk bu ñuy wax Sagne. Ñi ma yóbbu woon papaay Ndella Madior Diouf, ñu koy wax Madior Diouf te mu nekkoon parti socialiste. Madior Diouf moomu moom xam na ci lu bëri ndax moom moo ma yóbbu woon ci famille bi ma adopté. Famille bi ma adopté nag, ñoom bi ñu demee ba xam ne ñoom juruñu ma, ba ñu xam ne man xam naa ko, dañ ma bëggoon effacer. Dañ ma bëggoon effacer pour suma sécurité. Bëgguma woon wax sax interview, Ousmane Sonko laa soxla woon, ndax su ma waxee interview nii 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 nii, suma sécurité ñu ngi may topp fépp, dañ ma bëgg rey. Essayé nañ ma lu nekk, door nañ ma bal 2018 fii.
Ñan ñoo la bëgg a rey?
Waa nguur gi la de.
Nguur gan?
Li ma xam dafa bëri, mënu ma ko wax fii.
Ban année la boobu?
Ban nguur quoi?
2018 mi ngi nii, opération bi ñu ma subir mi ngi nii. Hôpital Grand Yoff, li preuve la, bon de sortie. C'était le 31 troisième mois 2018, tu sais.
Mais 2018 bi correspondé wul ak événement mars, ah, événement mars 2020 2021.
Non, non, boobu dañ ma loolu li ma lay wax jamonoy Macky Sall la.
Waaw.
Jamonoy Macky Sall la. Ñoom ñoo ma yóbbu woon foofu, nëbbu ma. Li ma lay expliquer nii jamonoy Macky Sall la.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Ñu defal ma complot, yóbbu ma kaso ci lu dul dëgg. Te ñiñ ma boole loon ci complot bi, ñooñu bi ñu génnee ñoom dañ leen jox xaalis bu bëri. Dossier boobu noonu fu nekk jooy naa ko fa, dem naa division des investigations criminelles, dik dugg secrétariat, expliquer ko